Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, waajal li nga xam ne moom mooy rabat d'arrêt bi nga xam ne Ousmane Sonko déposé woon na ko foofu noonu au niveau de la Cour suprême, ginnaaw bi Macky Sall saay-saay bu mag boobu àndeek ay procureur am, ay juge am, ànd ak Mame Mbaye Niang, ànd ak administration yam, song Ousmane Sonko ne dinañ ko daaneel par tous les moyens. Dem nañ nag ba jusqu'au bout. Li ñuy xeex ak Ousmane Sonko yëpp, Sonko tamit mu ngi xeex ci suuf ak stratégie am. Te Ousmane Sonko moo leen ëpp xel, moo leen dàq politique, parce que li ñu doon bañ moo mujj am. Dafa am fu ñu doon jaar pour koj Ousmane Sonko foofu, fekk Ousmane Sonko mu ngi yore flambeau bi ngir changer Sénégal. Ñu ne ko xalaa ma niir bàjjan, xalaa xalaa doo fi jaar, di ko koj, di xeex ak moom ci doole. Ousmane Sonko di xeex ci stratégie, mais bu génnee buy wax day tàngal ba affaire bi tàng ci suuf, muy def ay stratégie am. Léegi Macky nag mu jàppoon ne moom mooy Yàlla, jàpp ne il a tous les pouvoirs, war na mën a utiliser pouvoir yooyu ngir daaneel Ousmane Sonko. Léegi nag, avec la complicité du Conseil constitutionnel, bi ñu demee ba Cour suprême, Conseil constitutionnel daf doon xaar pour ñu indil ko moom décision bi nga xam ne moo war a éliminer Ousmane Sonko. Donc loolu lu ñu planifier lañu woon, loo xam ne dañ ko prémédité ngir ne kat kenn ku nekk dina am fu ñu la teg pour nga koj Ousmane Sonko. Mbir mi mooy li Macky Sall bëgg, mooy ñëpp dañ koy def. Waa DGE dañ koy def, waa Caisse de dépôt et de consignation dañ koy def, justice bi am na ay ñoo xamante ni ils sont corrompus, procureur, juge, ñenn ci ñoom dañ koy def. Cours et tribunaux yëpp, kenn ku nekk am na koo xam ne fenn fu nekk am na koo xam ne teg nañ ko fa ci jamono jooju ngir ñu koj Ousmane Sonko ngir mu bañ a nekk candidat. Loolu nag, ñi gën a bon ak ñi gën a yées ñoo doon nangu Macky Sall di leen def loolu. Li tax ma ne ñu gën a bon ak ñu gën a yées ñoom ñoo doon nangu Macky Sall di leen def loolu, parce que mënoo nekk un Sénégalais. Macky Sall bi ko Sénégalais yi gisee bëgg ko, dañu ko bàyyi moom ak ay droit yam, mu présenté wu tranquillement, ñu fal ko tranquillement. Kon képp koo xam ne jàppale woon nga Macky Sall ci élimination Ousmane Sonko bi, bala ngaa dee di nga ko gis, parce que àq la boo xam ne dina la topp yow ba ngay duggee ci biir bàmmeel. Te bu ëllëgee soo demee, Yàlla dina la ci laaj te di nga ko layoo. Li waral loolu mooy wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura. Képp koo xamante ni nit nga doon dund, boo dee ba dekki ëllëg, dañ lay takkal lu mel ni caq boo xam ne day ànd ak lu mel ni maxtuum, comme yooyu murid di takk noonu. Léegi nag su ko defee dafay am ay téere yu ci nekk. Téere boobu noonu nag da nga koy génnee rek mu ubbeeku automatiquement. Waaw, su ubbeekoo automatiquement rek, su ko defee Yàlla lu mu lay wax mooy iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alaykal xasib. Waaw, jàngal nag sa téere bi. Su fekkee nag lu baax moo ci nekk, da ngay texe rek dem àjjana. Su fekkee nag lu bon nga nekkee woon ca àdduna, Yàlla yóbbu la safara, comme ñoom Macky Sall ak ñoom àndaloon di def ay ñaawteef ci biir Sénégal. Mbir mi noonu rek la demee. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asa fa alayha. Ku jëf-jëf ju rafet sa bopp nga ko defal, waaye ku jëf lu bon tamit sa bopp rek nga ko def. Waaw, hal jazaawul ihsaan ilal ihsaan. Lu rafet lu rafet moo koy fay, waaye contraire ba tamit noonu rek lay demee. Ku jëf lu ñaaw tamit lu ñaaw rek ngay am, parce que responsabilité gënte diis, tooñ mënta gën a weesu lu toll ni askanu lëmm Majorité ba am yaakaar ci benn doomi aadama ne dañ koy fal mu remplir critères yépp, fexe ba convaincre li ëpp ci majorité ba, ñooñu pare ngir fal ko. Benn groupuscule de personnes dirigé par Macky Sall, ànd ak ay quelques procureurs, ay quelques juges yu ko nangu, ay journalistes yuy saaga, ànd ak administration bi, kenn ku nekk daal di def ngir éliminer waajooju noonu ne kooku du fi nekkee candidat. Ba réussir nañ ba kooku nekkul candidat, parce que utiliser nañ tous les moyens pour empêcher ko mu nekk, mu bañ a nekk candidat. Donc mais Yàlla bu tuddee benn mbir, ala kulli alin dafay am. Dafa fekk Yàlla nangu ne Ousmane Sonko doo nekk candidat te doo nekk président. Waaye ci beneen côté ba am na leneen lu Yàlla di dogal loo xam ne ñoom bàyyiwuñ ci xel, mooy ne Ousmane Sonko am na stratégie bu mu def ba dugal président Diomaye ba candidature kooku jàll, donte bëggoon nañoo empêcher candidature kooku, waaye ba tey xamuñ lu tax ñu bàyyi ko mu jàll, parce que tenté nañ ko wax ci parrainage bi ne parrainage bi matul pour gars yi décourager, gars yi insister dem indi parrainage yu diaspora bi dugal ko, ñu xam ne nag affaire bi dafay cóol. Entre temps waa conseil constitutionnel am ak Macky Sall problème, parce que Macky Sall dafa bëggoon a fomm élection yi, ñu ne ko non, loolu du fi amee. Ba pare mu jiiñoon leen en complicité ak waa PDS ne dafa am ñoo xam ne dañ leen a ger, ñaari juge mooy Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye, ne Amadou Ba moo leen ger. Te boobu tamit ñu ngi bëggoon a éliminer waale Amadou Ba, parce que candidature Amadou Ba Macky Sall nanguwu ko, daf ko def ngir ñàkk pexe. Waaye mujj gi li ñu bëggoon mooy fexe ba njuuj njaaj Macky Sall toogaat un an, defaruwaat, gën a éliminer Amadou Ba, jàpp ko tëj ko ci kaso bi, gën a éliminer Ousmane Sonko ak Diomaye, fexe nag nu mu éterniser woo au pouvoir. Conseil constitutionnel xam na nag ñii ci suñ kaw lañ jëm, te askan wi jóg nañ ngir jaamaarloo ak Macky Sall, parce que boobu toutes les forces vives de la nation ñëpp jógoon nañ ne il faut que élection yi ñu tenir ko, il faut qu'on respecte le calendrier électoral. Léegi nag conseil constitutionnel si la nag ressaisir ne ah man kat wax dëgg Yàlla Macky Sall mii du ma ko topp. Waaw, si lañ commencé nag di xeex ak Macky Sall, lu Macky Sall lal ñu lalli ko, parce que bu Macky Sall réussir woon fomm élection yi si seen kaw la jëm, dina tas conseil bi te dina leen créer ñoom ñëpp ngir mën a toogaat. Léegi nag ñu empêché ko loolu. Man gëm naa ne conseil constitutionnel foofu sax rëccu nañ fa man li tax Ousmane Sonko jàllale wuñ candidature am, regretté nañ ko entre temps ci loolu rek regret am na fa. Man loolu moom je suis sûr et certain que ne regretté nañ ko ñoom ñu ko éliminer ñoom, parce que buñ bëggoon candidature Ousmane Sonko jàll dafay jàll, parce que teguñ ko ci leneen lu dul ay caaxaan. Donc mbir mi dafa am vice de procédure, mooy fi ñu bañee ne duñ ko jox fiche de parrainage. Déjà loolu vice de procédure la, mooy ne ñii dañoo am intention pour ne waa ji du nekk candidat. Ak fu ñu jëlee benn gendarme teg ko foofu, général Moussa Fall def ko ne ko demal taxaw buntu conseil constitutionnel bu mandataire Ousmane Sonko ñëwee bu mu dugg. Mais loolu lan, loolu mooy démocratie. Mais loolu maanaam benn volonté la boo xam dañ ko manifester quoi, te nëbbatuwuñ. Ak niñ doon accélérer procès Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni mbiru caaxaan la, ak vice de procédure yi ci am. Te avant ñuy accélérer pour vider dossier bi, boobu fekk na maître Ciré Clédor Ly dugal na dossier Ousmane Sonko bi conseil constitutionnel ba pare. Comme dossier bi dem na conseil constitutionnel ba pare, ñu ngi instruire. Léegi ñoom damaguñ cour suprême pour vider dossier bi di dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mais warul nekk loo xam dafay rétroactif, parce que ñoom dugal nañ ko ba pare bañ commencé instruction yi. Kon même bu décision bi ñëwee sax, man dama jàpp ne dañoo war a wax ne ah lii weesu na, parce que ñun commencé nañ instruire dossier yi ba pare, te jamono ji ñuy instruire dossier yi boobu décision bi génnagul. Mais kon dafa mel ni dafa amoon benn connivence ci diggante Cour suprême ak conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel di xaar ñu indil ko décision buy wane ne Ousmane Sonko dañ koy éliminer, ñu éliminer ko. Moo tax ma ne conseil constitutionnel bu bëggoon candidature Ousmane Sonko jàll, mën na ko teg ci yoon jàllale ko. Man loolu laa gëm. Koo xamante ni bokkoon na ci ñi doon siéger ci première instance, Benn juge demaat ca cour d'appel ba di àtte ak kañ ka nga xamante ni dañ ko détaché woon, yóbbu ko ci ministère Victorine Ndeye, indi ko na ko kaay àtte Ousmane Sonko pour daan ko. Première instance, juge Keita def 2 mois ak 200 millions, donte man 200 millions yi ànduma ci. Léegi nag Mame Mbaye Niang ne moom kontaan na. Mame Mbaye Niang loolu la waxoon, ndeke moom xamul sax li xew, moom xamul ne benn marionnette la bu ñuy manipuler mbir mi ci ca kaw la jógee. Macky Sall ak Marième Faye ñoo nekkoon ci ca kaw di commander pour éliminer Ousmane Sonko, parce que boobu dossier Adji Sarr bi maanaam xam nañ ne du jàll, mënta nekk, parce que dafa flagrant de trop, dafa ëpp, mënuñ ko ci condamner parce que amuñ benn preuve te mbir mi jege si na. Ñu jël Mame Mbaye Niang bi accéléré ko. Yow dossier diffamation boo jëlee tey Téliko ak Madiambal Diagne bi ko Madiambal Diagne fenelee noonu ci affaire wu Hissène Habré bi nga xam ne dafa bokkoon ci juge yi demoon fële N'Djamena, capitalu Tchad, di def enquête quoi. Seen frais de mission yi ñu leen joxoon, mu tuumaal ci Téliko ne Téliko dafa sàcc xaalis bi. Mais procès boobu daf na ay at mënul jàll, kenn àttewu ko. Bi ñu ko àttee yàggul ba daan Madiambal Diagne. Ousmane Sonko, un homme politique influent koo xam ne moo nekkoon daanaka le chef de l'opposition, connu partout dans le monde, en Afrique, kooku am kàddu ci dëkk ba di wax, ay nit di jëf. Kooku kan moo ko ëpp légitimité wu toog wax xalaatam ci débat public bi, wax ne lii am na? Mooy ne waa ji day wax ne amul benn rapport bu ko épinglé, waaye rapportu IGE moo ko épinglé, fekk dafa juum, IGF la bëggoon a wax. Léegi nag mu ne def ko ci porter plainte. Gars yi ne beneen buntu ubbeeku na, Mame Mbaye Niang demal nga porter ko plainte. Mame Mbaye Niang dem porter plainte. Temps yi ku nekkoon procureur de la République mooy Amidou Diouf, procureur général mooy Ibrahima Bakhoum. Maanaam ñaar ñooñu rek, dans un état sérieux, waruñoo am benn poste de responsabilité, parce que Ibrahima Bakhoum dañ ko condamné woon ci corruption, benn juge boo xam dañ kaa corrompre, parce que dafa am benn waay boo xamante ni dafa sàccoon xaalisu nit, ñëw corrompre ko si pour ñu dëgg seen tànk ci dossier bi. Bu ko Conseil supérieur de la magistrature yégee, si lañ jël décision sanctionné ko ne kii waratul am responsabilité ci magistrature ba muy retraité, waratul am aucune responsabilité dans la magistrature. Macky Sall ñëw xool ñi gën a yées, ñu gën a tilim, ñu gën a salte, mun ay mandikat ak ay tuxkati yàmbaay ak ay nankatu sàngara, mu ne leen acca ñëw leen, amuñ dara lu ñuy jomb, mu ne leen acca ñëw leen ci lutte contre Ousmane Sonko bi, la lutte contre Ousmane Sonko. Ibrahima Bakhoum boobu moo demoon jàpp ji Yarga Sy, parce que nee na Yarga dafa bëggoon a rey Ousmane Sonko. Bi Ousmane Sonko génnee nettali nu mu mel ak Yarga, gars yi ree da leen a jàpp sax quoi. Ñooñu ñoo defoon benn association de malfaiteurs, nekk ay comploteurs. Maham Diallo ci la bokkoon, Abdou Karim Diop ci la bokkoon, juge Issa Ndiaye ci la bokkoon. Ñooñu la Macky Sall recruté woon. Bassirou Gueye nag moom début bi bokkoon na ci, mooy ci dossier Adji Sarr ba, waaye après Macky daf ko mujj détaché, yóbbu ko fële ca OFNAC pour protéger ko. Ñooñu ñoo taal Sénégal, ñooñu ñoo li am Sénégal yépp, des magistrats corrompus, irresponsables, ñoo taal Sénégal ci ay tooñ, ci jàppale Macky Sall mi nga xam ne instant bi déggatuñ ko sax, faaleetu leen. Defal nañ ko sale boulot, taal nañ Sénégal, seen der yàqu na. Léegi fan lañ mujjee? Macky nga Maroc, daw na, moom ñoom Mamour Diallo ñëpp nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci dossier Adji Sarr bi, daw nañ. Mame Mbaye Niang daw na, moom mi nga xam ne moom lañ instrumentalisé woon na ko demal porter Ousmane Sonko plainte, ci toog rek wax xalaatam ne ko yow am na benn rapport bu la épinglé. Amadou Diouf jóg mel ni gaynde naan Ousmane Sonko dafa def recel de documents administratifs. Te temps yi dañ daan def conférence de presse de mel ni dëkk bi dafa waroon a am benn invasion quoi, am benn réew bu war a ñëw dugg rek attaqué ñu, wala ay terroristes ñoo dugg ci dëkk bi, ci ñàkk fayda quoi, naan recel de documents administratifs, faux, usage de faux, injure publique. Xam nga dara gënul métti ci àdduna ñu jël suñu ay milliards Muy 29. Birahim Seck sax nee na ëpp na 29 milliards, 31 milliards la wax. Jox ko Mame Mbaye Niang pour benn programme muy Prodac. Mu luubal xaalis bi, boole ko ak arrogance, boole ko ak reewaande ak xamadi gu jéggi dayo. Ousmane Sonko nekk le leader de l'opposition, am kàddu ci askan wi, am kàddu ci pénc mi, wax ne kii kat am na benn rapport bu ko épinglé. Loolu si lañ taalee dëkk bi ba ay nit dee ci. Macky Sall jiite leen ak procureur yu mu àndaloon ak ay juges yu mu àndaloon ak ñoom Moussa Fall ak Bocar Yàgg ak seen ay journalistes yu doon xamb ak administration bi, ñoom Thiendella ak ñoom Cheikh Issa Sall, ñoom ñëpp dugg ci. Loolu moo taal Sénégal. Léegi dossier boobu nag lañu war a vider. Man ma jàpp ne comme ñun xeex nañ ba jëlee fa Macky Sall ak ñi mu àndaloon seen association de malfaiteurs bi ngir tegaat Sénégal ci yoon, c'était une révolution mu réussir. Man dama jàpp ne képp ku bokkoon ci ñaawteef yi Macky Sall doon def ba Sénégal tàkk, ay nit dee, mu jàpp ay milliers de jeunes sénégalais ak ay mères de famille ak ay pères de famille, dem tëj leen kaso, di leen entassé foofu, di leen torturer. Am na ñoo xam ne torturer nañ leen ba ñàkk nañ seen ngóora, génn nañ wax, ñëpp gis nañ leen. Am na ñoo xam ne tey seen kër tas na, seen njaboot tas. Am na ñoo xam ne seen ay sëy tas na. Am na ñu ñàkk seen titre de séjour. Ñi nga xam dañoo demoon vacances foofu noonu, ñu jàpp leen, seen titre de séjour jeex, ñu waroon a renouveler, fekk renouvellement bi foofu la leen fekk, mënatuñoo duggaat Europe, seen àdduna yàqu. Ñaawteef yooyu yëpp Macky Sall moo ko def, dem aéroport bàyyi fa benn liste ne ñi nekk ci diaspora bi di def ay vidéo di wax seen xalaat ci réew mi ak ñiy bind, ñooñu buñ dugg Sénégal, mel ni moom moom Sénégal. Xam nga loolu c'est gravissime. Doo mas a gis benn Français bu nekk à l'étranger di wax xalaatam ci réew mi, Macron bàyyi benn liste mook ministre de l'intérieur am aéroport ne diw bu ñëwee bu mu fi dugg. Loolu xalaatuñ ko sax, bu fi non, loolu juróom-ñaari xelu Macron xalaatu ko, te Macky Sall def na ko ak Antoine Diome. Moo tax man dama bëgg suñu justice bu bees bi nañu am courage ñu réparer injustice bu fi Macky Sall defoon, sanctionner ñi doon def ñaawteef ba bu ëllëgee kenn dootul xalaatati ñu jox la nguur ngay abuser wu di def excès de zèle, jàpp ne yow doole ji Sénégalais yi dajale jox la ko, yow yaay boroom, da nga leen cee war a xeex, da nga leen a war a duma. Mu nekk loo xamante ni ça ne doit pas se reproduire, waratu la amaat Sénégal. Te justice bi am nañ possibilité pour réparer ko, parce que c'était flagrant li doon am. Ousmane Sonko mi Sénégalais yi bëggoon a fal tamit, Macky Sall taxaw ànd ak ay juge am ak ay procureur am ak ay nit yeneen ñi ko si doon jàppale, ñoom Thiendella ak ñoom Cheikh Issa Sall, tudd naa leen léegi, ñoom Maham Diallo, ñi nga xam ne tey dañ ko recruter woon uniquement pour mu yóbbu Ousmane Sonko chambre criminelle ngir yàq deru Ousmane Sonko, te dossier bi nekkoon un dossier vide, waroon na am gendarmerie, ñu dàq si ki nga xamante ni moom mooy capitaine Touré, di menacer, di harceler ki nga xam ne moom mooy docteur Alfousseynou, di def la même chose Ndeye Khady Ndiaye, nekk jigéen ju jàmbaare, di semer la terreur ci dëkk bi, di jàpp ay nit yu takk bracelet Pastef, ay nit ñu sol surtout Pastef ak bu Ousmane Sonko, ñoo xam ne seen téléphone fond d'écran bi Ousmane Sonko moo ci nekk, ñu leen di jàpp. Dem ba embargo Casamance na bateau bi dootul demati, oto yi fay dem ñu leen di contrôler contrôle yu métti, mel ni dëkk bi dafa am guerre. Loolu yëpp pour éliminer un potentiel adversaire qui s'appelle Ousmane Sonko. Waa léegi loolu instant bi lañ ko mën a réparer, comme xeex nañ ba jëlee fi ñooñu, ça ne doit pas rester impuni. Ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef yooyu, moo xam mu nekk magistrat, moo xam mu nekk juge, ñooñu mën nañ leen yóbbu IGAJ, jaarale leen foofu pour bu ñu leen waree sanctionner ñu sanctionner leen, bu laajee ñu dàq leen ci magistrature bi ñu dàq leen. Man loolu laa gëm. Ñu nekkoon dans l'administration comme ay ñoom Thiendella, ay ñoom Cheikh Issa, ak ñi dugal seen loxo ci ñu rey xale yi, ñu dugal seen loxo ci ñu doon torturer, moo xam force de l'ordre la, gendarme wala policier, ak nervi yi, rawatina ak numéro 9 ba ñu joxoon leen ay armes ñuy tirer ci kaw population bi di rey ay nit.
Loolu war na am ay enquête yoo xam ne dañ koy approfondir. Mame Mbaye Niang mi ñu defoon marionnette, mu nekk ci télé bi di saaga Ousmane Sonko, di def lu ko neex, buñ ko waree sanctionné nañ ko sanctionné ci mbiru Prodac ak dëkk bi ñu taaloon ngir ay mbiru caaxaan. Loolu il faut ñu réparer ko. Loolu fekk réparer wuñ ko, am na ñoo xam ne seen xol du sedd, rawatina ak man, parce que c'était du banditisme, c'est des criminels dirigés par Macky Sall. Macky Sall nuñ mën a def ngir àtte ko tamit war nañ kaa def, teg ko ci yoon, parce que lii il faut ñu réparer ko pour ëllëg kenn dootul yoree ci nguur di xalaat ne war nga mën a def ay ñaawteef pour mën a éterniser wu au pouvoir. Te Macky Sall, c'est ça qu'il était en train de faire. Loolu doon def moom ñu àndal ñëpp. Léegi Yàlla suturaal nañu ba daaneel nañ ko ba mu dem. Léegi nag nañu ubbi ay enquête. Instant bii ñu ngi ci reddition des comptes, mooy xaalis yi nga xamante ni moom lañ sàccoon. Loolu moo gën a urgent. Waaye nag war nañoo jublu ci defkatu ñaawteef yi. Te waa Cour suprême tamit duñ leen teg benn pression, waaye war nañoo réparer injustice bi ñu teg Ousmane Sonko ba éliminer candidature am ci ay caaxaan, ci ay fen. Loolu tamit war na am, wax dëgg Yàlla, parce que dañ ñoo tooñ. Man dama amoon yéene pour fal Ousmane Sonko mu nekk président de la République. Président Diomaye sax moom wax na ko, nee na moom da doon xeex pour fal Ousmane Sonko, xeex na 10 ans pour Ousmane Sonko falu, bañ tëj ko ci kaso. Donc kon bu ñu réparer injustice bi, jox ñu dëgg, ñun dañuy soulager. Wara na ñun lu ñu doon def jar na ko. War ne Ousmane Sonko dañ ko tooñ, Ousmane Sonko dañ kaa tooñ, tooñ sénégalais yu bëree bëri yi nga xam ne dañoo amoon yéene ngir fal ko président. Waa tooñ googu ñuy tooñ, il faut qu'on répare cette injustice là. Dañ ko war a réparer. Justice loolu lay jëriñ. Nañ jël seen responsabilité. Bépp ñaawteef bu fi amoon ñu réparer ko. Ñu ñu war a sanctionner, ñu sanctionner leen ak foo mën a bokk. Loolu rek la ñuy xaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.